Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Modou Moustapha Ngom di nuyu képp ki nga xam ne mu ngi liggéey ci télé bi ak ci rajo bi, di nuyu ñi ngi seetaan internet yi, ndax ñoom ñoo ñuy dooleel. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci yitte bi ñuy am ba ñuy seetaan. Ñuy nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp, ndax dañu ne mag mat naa bàyyi ci réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal nag ci seetaan bi ñuy seet bi ngeen ñuy seetaan, di ñëw ci suñu émission Bangu Jaaxle. Waaye suñu thème bi tey dañ koy ñëw ci thème xarab. Balaa ñuy ñëw ci thème bi, dañuy masaw képp ki nga xam ne ñàkk na bakkanam ci biir semaine bi ba ci démb la mujj, wàllu agression bi, insécurité bi ci dëkk bi. Ñi ngi masawu ñëpp, vraiment metti na. Ñi ngi masawu doomu aadama yi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñi ngi masawu seen waajur yi, di masawu képp ki nga xam ne loru nga ci. Ñi agressé te tëdd ci hôpital yi, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati leen ci kàttan suñu borom bi. Ñi nekk ci kaso yi, ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla teggi nattul boobu, na nattu la rek. Àdduna moom dara jombul doomu aadama, te Yàlla nay rafet ci kàttan suñu borom bi. Waaye duñu tàyyi di ñëw di wax ci wàllu agression bi, ndax dëkk bi dafa metti metti goo xam ne dama yaakaar ne ñi waroon nañoo tal leneen, fekk du rey, fekk du agressé, du nangu bagaasu jàmbur yi, di jam nit ñi. Bu njëkk ba dañ daan ne ñun lii dañ ko daan seetaan ci film yi, ci film yi lañ ko daan seetaan, di ne am naag amul, ñi ne montage la ak du montage. Waaye dama yaakaar ne léegi ñun ñoo ko dàq def, fekk nekkul montage. Da ngay gis jaxaran ñi agressé nit ñi taxaw di seetaan. Dëgg la, nit mën na yor jaasi, loolu kenn mënu koo werante, kenn du ko werante. Waaye doomu aadama boo gisee ñiy néewal sa moroomu doomu aadama, ku ci nekk mi ngi daw rek di ne mun na am ñëw jàmm wala. Waaye bu mbooloo taxawee, mbooloo ñoo mun kenn, ñoo mun ñaar. Nañu ut ay yat téye ko ci seen loxo. Nit am na loo mun a def ba nga dimbale sa morom doomu aadama fekk loruñu ko. Waaye dañuy taxaw di seetaan, di filmer. Ku ci dàq filmer di gaaw a ne naa jàllale sama information jàll. Loolu rek moo leen yitteel, du sauver nit ki. War nañoo dépasser ci jamono boobu, war nañoo delloo suñu xel yi ci ginnaaw, dawale yërmande ak sutura. Nañuy dawale yërmande ak sutura. Ñi ngi agressé bëccëg parce que dara fekku leen ci, ñi ngi rey, dara fekku leen ci. Léegi booy génn yaa ngi xalaat ndax yaa ngi dem, ndax di nga yegg sa kër fi nga jëm. Loolu Yàlla rek a ko xam. Chaque fois bu ma defee émission du ma tàyyi di wax, nee naa ne Yàlla mi nga xam ne mooy rey doomu aadama yi sax ñoo ko gën a yàkkamti rek. Te ñun sénégalais yi dañu suñu der rek moo nekk di yàq fu mu toll nii. Dangay xool ñi ñuy rey bitim réew yëpp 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 ay sénégalais lañ. Ba mujj ki ñi rey Maroc sénégalais la, ki ñi rey tamit Pikine sénégalais la. Mais ba kañ? Est-ce que jotul ñu soppi suñuy jukko yi? Est-ce que jotul ñu toog waxtaanaat suñu biir néeg yi? Est-ce que jotul ñu fóot suñu fóot yi ci biir kër yi te bañ ko génnee ci biti? Est-ce que jotul ñun borom kër yi, ñun kilifa yi, est-ce que jotul imaam yi, est-ce que jotul kilifa diine yi? Parce que ku ci nekk am nga foo jokk, ku ci nekk sa fu nga jokk, suñu waxee dañuy dégg. Est-ce que jotul ñun parents yi ñi tam ñu wax ak suñu njaboot yi? Ndax nag yëf yaa ngi bëgg a ëpp loxo. Doo yeewu te neew ñu rey nañu, violé nañu, dagg nañu, def nañu nii, agressé nañu. Ba kañ? Ñi waxu dund bu metti bi, defe naa loolu rek jaroon na agression, ndax dund gi metti na metti goo xam ne nit ñi waroon nañ tal leneen fekk du agressé. Ndax kilo ceeb buy jar 100, litre diwlin di jar 300, war ngaa mun a tal leneen ak leneen ak leneen, war ngaa mun a tal leneen fekk du loolu, ndax xiif rek doy na metit. Léegi suñu bëggee boole xiif, bugg a boole ñàkk, bugg cee boole agressé, mais fu nit ñi jëm? Boo dee ba ñemeetoo génn di uti, ndax ki ñu rey Pikine Façon xol la ñu yor, yenn façon doomu aadama lañu. Est-ce que doo mën a xam sa lan ngay wax en tant que nit, en tant que nit, waxuma de en tant que mais en tant que ñi ne nit. Ñi ngi seetaan, ñi ngi seetaan, ñi ngi seetaan li nga xam ne dinañu ëppi loxo te commencé na. Ñi ngi seetaan parce que dara du leen ci fekk. Ñi ngi seetaan te seetaan bi ci biir kër yi la njëkkee. Seetaan bi ci biir kër yi la njëkkee door a génn ci biti. Yal nañu Yàlla defal jàmm te defal ko suñu njaboot. Mais yëf yi mi ngi métti, mi ngi métti te kanam la jëm. War nañoo xalaat lu ñuy lekk moo gën ñuy agressé di rey. Dañuy wa bàyyi Yàlla mi nga xam ne moom moom rey. Doomu aadama moomul rey, Yàlla moo ko moom. Te moom mi ko namm rek moo ko war a def. Waaye ñun ñooy njëkkantoog suñu borom pour rey. Fan lañ ko teg? Nañu moytandiku di def lu ñaaw, waxante lu ñaaw, xastante. Am nañu lu ñu war a doy. Nañu defaraat suñu kër yi, nañu defaraat suñu toogaay yi, nañu defaraat suñuy jikko, nañu defaraat suñu société. Te dama koy lancer appel ci kilifa diine yi, lancer ko appel ci gouvernement bi, lancer appel ci imaam yi ci koñ yi. Àdduna bi war nañu xool lenn fekk du toog di wax. Li ñu war a wax mi ngi fii. École yi, jàngalekat yi war nañoo delluwaat ginnaaw comme nañ daan jàngalee bu njëkk ba. Daf ñu war ñun ñëpp, société bi ñëpp a war a jóg. Fépp fu defar war a nekk rek, ñëpp war nañoo jóg ñu jàpp ci. Buñ ci jàppee amaana Yàlla mën nañoo soppil. Waaye su fekkee chaque jour deret a ngi tuuru, gëm naa ne yërmaane du gaaw a wàcc. Yàlla mi nga xam ne bu xëyoon tey àdduna tukki te du def sa seconde, moom mi ngi ñuy muñal, ñu ne ñun duñu muñalante. Dañuy delloo suñu xel yi ginnaaw te xam ne moomuñu àdduna bi, dañoo gane si te dañuy ñibbi, te fa ñuy ñibbi xamuñu lañ fay fekk. Pour mun a am kër gu rafet foofu, fii la ñuy defaree pour mun a am armoire bu rafet, fii la ñuy defaree pour mun a am yére yu rafet, fii la ñuy defaree pour mun a am toogaay bu rafet. Kon nañu defar jikko yi, nañu yiir xale yi, ñi ngi rey xale yi, ñi ngi leen di violer. Nañu defaraat suñu jikko yi, loolu yëpp ñaaw jikko moo koy indi. Nañu defaraat jikko yi, nañu sàmm jikko yi, nañu moytandiku alal, nañu moytandiku alal, nañu moytandiku alal. Maa ngi masawu ñu ñàkk seen bakkan yi. Metti na, balaa ngay xam ne metti na nga ñàkk. Ñàkk dafa metti te dafa gaaw. Xam nga ni kii liggéey tey bu xalaatoon ne tey bu génnee këram bu ñëwee du ñibbi, kooku du liggéey. Waaye nag jaam moomul boppam. Ki moom boppam rek mooy ki nga xam ne suñu borom la. Waaye jaam moomul boppam. La yendu ba suba ba ngoon jot ba muy fanaan sax Yàlla moo ko xam, moom xamu ko. Kon nañuy moytandiku lu ñaaw, nañuy moytandiku. Damay ñëw ci wàllu politique bi. Loolu mooy suñu thème bi, thème xarab. Sénégal dañoo mën a xarabaate. Ñun sénégalais dañoo mën a xarabaate. Te dama yaakaar ne politiciens yi tey ñun ñoo leen may doole. Ndax li tax ma ne ñun ñoo leen may doole, ñun ñoo leen di topp. Média woo média ñun ñoo fa nekk, ñoom ñoo fa nekk. Duñu xool mukk liy farata bi, ñi di ko wax walla ñi di ko def. Nu may faloo, nu may faloo, nu may amee majorité. Majorité bi bu ëpp, majorité bu ëpp mooy suñu sécurité ba pare, balaa ñuy wax majorité biy falu. Dama yaakaar ku amul sécurité di nga tal leneen fekk du dem voté ji. Ku amul sécurité di nga tal leneen fekk du dem dina yaa ngi daw ci ginnaawu nit. Nañuy wax ci sécurité bi ba pare. Télé boo ubbi, rajo boo ubbi, majorité bi, assemblée bi, vote yi, Kayit yi ba kañ? Ñi ngi topp ci benn débat, benn débat, benn débat. Tant que débat assemblée bi jeexul, tant que élection yi jeexul, tant que pal mi jeexul, dama yaakaar loolu rek mooy actualité. Nañu dépassé loolu te ñu xool li nga xam ne mooy logique bi. Logique bi mooy sécurité bi. Suñu amulee sécurité, amuñu jàmm, amuñu salaam. Booy génn sa fit di tëf tëfi, booy dem sa fit di tëf tëfi. Kooku loolu lañ mooy war a nekk débat du jour, loolu moo war a nekk débat. Waaye ñun sénégalais dañ lay tàccu ngay fecc, ñi di la tàccu ngay fecc, ñi di la tàccu ngay fecc, nga yaakaar ne yaa moom géew gi. Géew bu nekk am na borom. Buñ la tàcculee ngay fecc, duñ la ne moytandikul paxa ngi sa ginnaaw. Dañ lay tàccul ngay fecc di yaakaar ne yaa moom géew ba nga ne saraax ci biir pax bi. Ñëlbati ko suul la. Bu ñu paree di la xarab. Tant que loolu dañul ci suñu jukko yi, tant que dañul ci suñu jukko yi, duñu gaaw a avancer. Ndax xarab doomu aadama weesul muy def naka su dul noonu, mu ñëw wax ak yow, dindiwuloo ko ci, nga di ko jay muy jayaxu, nga di ko jay muy jayaxu, nga di ko jay muy jayaxu ba mu yàqule. Fee ngay dem toog, day mel ni du yoon, nga di ko critiquer, di ko xarab, di wax. Dama dégg temps yële ñuy wax waxu affaire mairie bu Dakar bi, mais ñoom ñiy wax noonu, mais ñoom ñoo ko fal. Tey moom xëyu rekk am mairie bu mag bi, dañ ko fal te ay nit ñoo ko fal, te ñi ko fal fii lañ nekk, jógewuñu bitim réew, jógewuñu feneen, ñi ko fal ñi ngi fii, te ñooñu ñooy ëlbatiku di xarab. Nañuy moytandikul loolu. Sénégal des fois da ngay yaakaar ne ñun xamuñu exactement ñun fu ñuy taxaw. Foo taxaw nga ne fii baaxul, naa randutu fa ca des. Suñu société bi duñu waxante dëgg, dañuy naxante, duñu jëflante dëgg, dañuy worante, duñu wax lu baax, dañuy xastante. Nañu delloo suñu xel yi ginnaaw, dee baa ngi fi. Boobu mooy fay bu boo xam ne fay bu carrément la, buñ la sa fàttaliku, ndax nañ la sànni lixlaas sa Yàlla moo xam. Boobu mooy fay bu gën a gaaw, ndax booy dund sax dinañ la gis. Boo amee dara jotee ba amatoo ko, xëy na dangay fay, mais fay bu yem lay doon. Waaye fay bu gën a gaaw, bu la nit ñi gën a gaaw fàtte, ñu suul la. Dañuy wax, duñu bàyyi xel ci li ñuy wax. Danga fay même boo dee, waaye la nga fi jëf yàlla na fekk mu nekk lu baax. De temps en temps nga koy dégg, diw def na lu baax, diw def na lu baax, ñi di ko teg, di ko teg, di ko tegaat pour nit ñi mun cee am leçon wala référence. Déedéet, dañuy xool li gën a bon, dañuy xool li nga xam ne moo gën a bon, moom lañ lay tegal, te day fekk dee nga bu yàgg. Te pourtant ñàkkul def nga lu baax, ndax nit du def adunaam yëpp lu bon, déedéet. Waaye lu bon li rek lañu mën a teg, lu bon rek lañu mën a fàttaliku. Suñu société bi moo yàqu, moo ñaaw lu ñuy doxee. Da ngay dem sa toog ci dëj sax, ñi teg niw bi, nit ñi di war a jullee, julleegu ñi, ñi ngi teg di xaar, ñi ngi sang, ñi ngi def nangam ak nangam, ñi ngi lay xarab ci sa ginnaaw. Léegi nag ku ragalu niw bu tëdd, ñi di la xarab, wala ñi di la jëw, wala ñi di la waxal naka su dul noonu, waxatuma laa yow mi dund nag. Bu fekkee ragaloo loolu, nga xam ne yow mi ki fi tëdd mën na am bu ñuy wanee ginnaaw, ka cay topp ci mbooloo boobu, kan moo ko xam? Kenn xamu ko, Yàlla moo ko xam. Bu fekkee ne foofu sa fit tëbul, su fekkee ne foofu sa xol randatuwul, su fekkee ne foofu munoo dawale sa xel ci Yàlla, kon yow dara ñoru la.
Nga xam ne doo nit. Ndax am na yoo xam ne bu ko nit di def, war naa mën a delloo xelam ci ginnaaw te xam ne ki ka tëdd du la fa romb. Mun nga ne mun naa bañ a am doom, mën naa bañ a am alal, mën naa bañ a taaru, waaye duma dee. Loolu Yàlla mayu ko kenn. Doomu aadama bu taxaw fi rek mu ne dee jomb na ma, loolu Yàlla mayu ko kenn. Dee jombul kenn. Fa muy ñëwee la ak na muy ñëwee ak kañ la ak fan la, mais jombul doomu aadama. Nañu soppi suñu jikko yi, nañu soppi suñu jikko yi. Te la ñuy toog di wax, njëkkee ko man miy toog. Lu ci waay di wax rek, nay wax lu rafet. Lu ci waay di wax rek, ndax foo laal rek day metti. Lu tax muy metti mooy ne ko koo laal rek njabootam nga, njaboot nga laal. Kon du ñu toog jàkkaarloo écran di wax lu li nga xam ne du loolu moo ñuy te lu ñuy wax yépp dañuy bëgg mu baax. Ndax lay baax nag ñi di ko segg seggaat ko, loolu Yàlla moo ko am, te Yàlla nañu Yàlla seggale fa mu gën a rafetee te booleel ñu ko ñun ñépp nag. Ndax waajur bu nekk boo sañoon, boo juree sa doom ba nga uuf ko, nga téye ko, nga xool ko mu xool la, nga yëkkati ween nga jox ko. Yéene nga sa njaboot leneen fekk du muy agressé. Yéene nga sa njaboot leneen fekk lu muy def naka su dul noonu. Yéene nga ko fekk du muy ñu ne dañ koy tëj kaso, wala rey na nit, wala sàcc na, wala dugg na def na naka su dul noonu, wala jàpp nañ ko muy violé nit. Benn waajur, benn waajur yéenewul njabootam su toogee di ko nàmpal. Ndax waajur bu nekk bu sañoon su juree doomam ba xool ko mu xool ko mu jël ween jox ko, waajur boobu bu sañoon doomam moo koy gën. Waajur boobu bu sañoon doomam mooy ëppale. Waajur boobu bu sañoon doomam mooy jël pee. Kon lu ñuy wax rek, nañu jàpp ne ñun jaboot ñooy wax. Lu ñuy wax rek, nañu jàpp ne jaboot mooy wax, te li ñuy wax dañu bëgg mu baax. Nga wax ji ci ñun lay njëkkee. Naam, ñun dañuy toog rek di joxe suñu xalaat rek lañu mun. Ñi ñuy seetaan di ñu déglu dañoo am xel tam comme ñun nu ñu amee xel, waaye dañoo am xel. Te nit motul, nit du mot. Wax li ñëpp di dégg mu neex ñëpp, loolu Yàlla rek a ko am, ñun amuñu ko. Wax lay neex nit ñi, ñun amuñu ko, Yàlla rek a ko am. Waaye nag nañuy waxante lu rafet, di yéenante lu rafet, di yéenante lu baax, di defante lu baax. Nit foo munti toog ak loo munti mer rek, yéenal sa morom jàmm soo bëggee am jàmm. Nee naa leen jàmm rek moo ñu mun a tax ñu toog tranquille. Mën ngaa am alal bu dul jeex te amoo jàmm, doo mus a tëdd ci lal, doo toog, doo taxaw. Fuñ la fekk danga booy nelaw sa doom sa bët yi ñooy gëmm, mais sa xel mi du nelaw. Kon nañuy yéenante jàmm, di defante jàmm, di waxante jàmm. Loolu moo ñuy jëmale kanam. Ndax soo gisee réew mii di tàkk nii, ma Ukraine la xaw ma, comme nuñ koy waxee. Léeg-léeg nga dégg ci débat ay nit ñi ne, ah, du suñu affaire la, du suñu dëkk. Ah kay, dañoo juum. Xam nga njuumte mënta weesu loolu. Ndax dëkk bu tàkk bu ne rek ay doomu aadama ñoo fa nekk. Loolu ngay njëkk a xool balaa ngay xool leneen la cay nekk. Ndax jege na la, jegewu la, déedéet. Ndax doomu aadama war na mun a dawale yërmandeem ci moromu doomu aadama, parce que loo munti gis rek, innocent yi ñooy fay li nga xam ne defuñu ko. Tey bu guerre amee tey, civil yi bari ñooy dee. Bu guerre amee, militaire yi bari ñooy dee. Militaire yi ñoom ñooy ñan? Armée bi ñooy dee, civil yi. Ñooñu ay jaboot jàmbur lañ. Sori nañu, soriwuñu, yéen a ñuy def yéenante jàmm. Ndax mi ngi ni loo wax tey ci marché bi nga laajte ko tey, ñu ne la 200, 300, même lu ñuy béy Sénégal sax ñu ne la 200, 300. Balaa ngay daaneel kàddu ñu ne la guerre bee tax. Kon lu tax ñuy tudd guerre bi? Su fekkee yow nee nga loolu sa yoon nekku ci, nga ëlbatiku ñu ne guerre bee tax. Kon nañuy yéenante jàmm, ni ñaan Yàlla jàmm, Yàlla na fa jàmm wàcc. Ndox bu sedd guy ba Yàlla def jàmm ak salaam ak sutura.
Ñi ñaanal xale bi nga xam ne nag mooy Idrissa Gana Gueye. Def na geste bu rafet, geste bu noble, xale bu am yar, bu teg diineem ci àdduna bi, siggil Sénégal it, siggil Sénégal. Ndax bu nekkee doomu Sénégal ñu jox ko naka sa dul noonu, mu def ko ne du ko def. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla génne ko ci xat-xat yooyu mu nekk. Te ma yaakaar nag du gàcce, ndam bu rëy la am nag. Te na ko siggi fépp, mu xool ko fépp, mu ndamoo ko, ndax nekk na loo xam ne ba àdduna di tukki du mus a fay. Ndax loolu noonu moo nekk li nga xam ne lu doomu aadama war a mujjee def ci àddunaam. Kon nag moom xale bi ko def, yal na ko Yàlla sàmm te sàmm ko, sàmm la takk ci moom. Ña ko defit du ñu de bonuñu de. Na ni di nga toll foo xam ne suñu borom rek moo lay setal, suñu borom rek moo lay dindil. Ku dul juum amut, ku dul juum amul. Ña ko def ak ña solit du mbon. Kenn gën leen a bëgg seen réew. Ay xale yi am yar lañu, yu am avenir seen kanam. Kon nag li ci des, yal na leen ko Yàlla mottalil te defal leen jàmm ak salaam. Loolu muy xeex noonu mu nekk ndamu ñëpp. Loolu muy xeex yàlla nekk ndamu ñëpp. Ndax dama yaakaar ne dafa nekk loo xam ne fu mu toll mi ngi tas àdduna bi, mi ngi tas réew mi. Kon nag moom bu xeexalee wàllam ci loolu, kon xeexalul boppam kese, ñëpp la xeexal, ñëpp la taxawul. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla dindil yen googu mu ko yen, ndax day diis lool ci moom. Kon nag yàlla na ko Yàlla yenni, ndax Yàlla rek am yen bu oyof. Lépp lu ñu bëgg a wax mënuñu koo wax, ndax temps bi mayuñu ko. Ñi ngi masaw nag nit ñi ba tey rek, képp ku ñàkk, képp ku doomam agressé, képp ku ñu agressé, ñi ngi masawu ñépp, ndax jaboot yépp seen xol yi feebar, jaboot yépp am lu leen metti. Nañu sàmm xale yi, di bàyyi xel ci xale yi, nañu wàññi xarabaate yi, bàyyi débat yi amul njëriñ yi, di wax lu rafet, di joxe ay thèmes yu baax ci internet bi. Internet bi day defar, mais est-ce que internet day jóg rek mu defar? Déedéet, la ca bon ñun ñoo ko ca def, la cay baax it ñun ñoo ko fay def. Kon nañu xool lu bon li ñu dindi ko, ñu teg ko fële, ñu xool lu baax li di ko ci def. Ña ca bëgg a liggéey ñu ngi ciy liggéey, ña ca bëgg a wax lu baax ñu ngi ciy wax lu baax, ña ca bëgg a def lu bon it ñoom wa kazalika. Kon nag la ca munta nekk rek nañuy rafetal, di xalaat ëllëg. Yaay nekk liir, nekk xale bu ndaw, nekk jànk, nekk meer wala nekk paa. Kon nag loolu nga xam ne si mbirum Yàlla kese la. Gisoo ku nekk xale ba nekkaat nekk mag. Gis nga ku nekk xale nekk mag, mais gisoo ku nekk mag nekk xale. Loolu Yàlla defal ko doomu aadama buy taxaw. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Waxewuñu li nga xam ne day gaañ kenn, dañu toog rek di joxe suñu avis, te ñu ñuy seetaan it ñu ngi ñuy déglu. Yal na leen Yàlla mottali lu ñuy seetaane te di ñu jox ñoom it seen xalaat, ndax dañ koy soxla lool nag, dañ koy soxla lool, ndax benn xel du doy, xel du doy, ndax bu doon jaay day làmb, ku nekk day ne am naa ko. Kon nag lépp lu ñu mën a dolli ci xel, ndax tey bu ñu toogee fii ñu juum, ñoom war nañu mën a jubbanti ñoom ñi ñuy seetaan, ndax ñoom ñoo ñuy dooleel. War nañ ñoo mën a jubbanti ñun ñoom ñi ñuy seetaan. Bu ñu defee erreur, ñu ne ñu luy waroo koon wax na def nga erreur, ndax nit doo bañ ko la critiquer boo buggee avancer. Su ñu defee erreur, ñu ne def nga erreur. Suñu juumee, ñu ne juum nga, waroo woon waxee nii. Bu ñu amee lu ñuy dolli, ñu dollil ñu ko, dañ koy jël, ndax nit du mat. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal suñu technicien bi, di jaajëfal caméraman yi, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Li ma ci xaw a métti na mooy technicien bi moom bala sant, xam naa ne lépp lu ñu war a defal nañu ko defar te bañ koo boole boolu ceeb bi. Yal nañu Yàlla yokk sutura te sàmmal ñu, sàmmal ñu bépp doomu aadama, sàmm suñuy njaboot. Yal nañu Yàlla sàmmal sàmm njaboot bi, yal nañu Yàlla sàmmal sàmm njaboot bi, sàmm ñu ñun ñi, ndax suñu borom rek mooy sàmm. Kon nag yal nañu Yàlla sàmmal suñu social bi nag, du ñu tàyyi di ci wax.
Nee naa leen kay def social te ñu mën a toog fii di wax ñun di ko jàllaleel mooy Ngom. Kooku mooy borom social bi ak képp ku koy def, ndax ñi am na ñuy def sam social, di def lu baax, di ko doxe, di ko jëfe, te kenn gisu leen, kenn déggu leen. Kon nag képp ku yëkkati loxoom di ko def ci social bi, yal na la Yàlla fayal boppam. Nee naa du ñu tàyyi di wax nit ñi fu ñu munee rek lu ñu am, lu ñu mën, ndax dund gi metti na, cher na, nit ñi sonn nañ. Nee naa ko des na tuuti ndax kër yi dañuy toggati. Ku daan am 1000 francs def marché, kooku ndax di nga mun a am 1500 boo jëndee diwlin, waxatuma laa ceeb. Kon nag ñay def social yii fii fii la gën a yo neexee, yii fii fii lay joxe tiyaaba, ndax nit ñi sonn nañ trop. Tey koo jox dund tey dina fecc, koo may dund mu fecc. Di fàttali nit ñi nag nawet baa ngi ñëwati comme d'habitude, nawet baa ngi ñëwati comme d'habitude. Lépp lu waaye am, nee naa la xeebuñu ceeb, xeebuñu diwlin, du basang, du matelas, du yére, du dàll, du dara. Lépp lu doomu aadama mun a jëfandikoo mu mun koo suturaal rek, kon xeebuñu ko. Képp ki nga xam ne yaa ngi joxe, ndax ñu ci bëri duñu nangu ñu lim seen tur. Képp ki nga xam ne yaa ngi joxe, ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot te suturaal leen. Ñi koy joxe, bu ñu joxee benn, yal na leen Yàlla defal fukk ya ñuy mun ci xéewal ak sutura ak wér gu yaram, ndax looloo jara ñaan. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di remercier, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñi leen di jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah.